Dugg Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaar bi.
Jaajëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi de xanaa day ñëw rek ci nit ku nga xamante ni kii dafa feebar. Feebar boo xamante ni xaw na ko sonal tuuti, te mu bëgg sunu boroom jàppandalal ko wér. Bu fekkee Yàlla may na ko mu am ndox mu laab, rawatina bu nekkee ndoxu taw wala ndoxu teen wala mu nekk ndoxu zam-zam, mais ndox yu tedd yooyu, mu jël ko jàng ci ñeenti saar yi, bu nekk mu jàng ko 70 yoon. Bu dee fatiha bi la, xul huwallaahu bi ak xul a'uuzu bi rabbil falaq bi ak xul a'uuzu bi rabbin naasi bi, bu ci nekk mu jàng ko 70 yoon, ëf ko ci ndox mi, teg ko di ko jël di ko naan. Bu naree jeex mu dolliwaat ci ndox, di ko def ba def ko lu war a mat 3 fan. Incha Allah Yàlla dina ko defal sutura ak mbaaxam ba mu yëg woyof ci yaramam woowu diis, incha Allahu taala. Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor ci yóbbalu bés bi. Altine incha Allah gën ko yóbbal ci RFM Matin. Ñuy gërëm mbokk yëpp, daal di dalal sunu gan.